Man de dama am lu ma metti, ma bëgg nag ngeen dimbali ñu ci seen émission yi diffuser ko, parce que mënoo dem Sonatel bu Touba, Sonatel nga dem nga abonné fa Flybox yi 25 000. Boo xoolee mi ngi nii, le 2 août nga abonné ko 25 000 francs. Ki la ko kii aboneel ci biir agence Orange bi xamal la ni la 25 000 yi dangay am 300 G. Kii yaa ngi nii, lu leer naññ laa yore, jënduma ci mbedd. 300 G mu wax la ko, di la raay, di la neexal ba nga jënd ko ba pare, ba fay sa abonnement, ba am sa contrat. Mi ngi nii, nga xëy tey jii ñu ni la message ni la sa connexion jeex na. Nga woote service client, service client ni la 25 000 bi 30 G ngay am. Lii nag arnaque la, sàcc sàcc dëgg la. Man nag xas naa leen, wax naa leen lu ma neex, ndax li dafa metti te mi ngi nii leer nañ. Moom waa ji biñ jëndee, man ak sama jëkkër pare, mu ni même 300 G yi mën na dem sax ba weer bi dee te du fekk mu jeex. Kon le premier da ngay jëndaat pour nga yokk sa durée passe bi, ndaxte du fekk sax mu jeex. Man ci internet bi laa gën a liggéeyee. Comme que yéen a ngi nekk ci chaîne yi, ngeen dimbali ñu ci ngir Yàlla. Xëy na bu ko sénégalais yépp jooyandoowee dinañ ci taxaw bokk, ndax arnaque bi metti na. Lii moom sàcc dëgg la, sàcc dëgg la. Fii kenn amu fi 25 000 yu muy sànni par weer. Kooku ni ma ki nekk ci service client bi ma léegi da ngay jëndaat encore 12 000, 12 900 ngay jëndaat. Ma ne ko kan moo am xa jënd le deux ci ngoon, nga jënd 25 000, 25 000 francs le deux ci ngoon, nga bëgg jëndaat encore 12 000 francs te tey la 15. Te ñun fii ma nekk village bi ba bëreel, courant daf fee coupé 3 jours, guddi gi lay ñëw, te bu ñëwee une heure de temps lay ñëw. Kon boo jëlee le deux nga mooy ci 3 jours ba ci quatrième jour tey jii dafa coupé. Kon loolu ñaata jour la affaire bi dem? 25 000 francs. Kon jàppale ni ñu sonn nañu. Te man li ma ci gën a jaaxal, man nee naa waaje ki nekk service client, ma ne ko Orange dañoo dama daan jënd 5000 francs ci sama téléphone, dama ci dugg YouTube, yéen seen émission bi man ci laa koy suivre, même su ma ko tardé parce que day doon heure liggéey, su ma wàccee ci laa koy seetaan. Dama ci dugg YouTube nu ma neexee, sama émission yëpp fa laa koy seetaanee. Te man daan naa ci dem ba 27 jours, 26 jours yi, des fois sa 28 jours ci ñaata 5000 francs bi. Bii nga dugg 25 000 francs, matul 10 fan mu ne la jeex na. Ba pare mu osé naan ma da ngay jëndaat 12 900, mooy 13 000 yi manqué 100 francs pour mu yóbbu la weer. Alors que ci contrat bi 300 G lañ ci def. Boo demee ci agence Orange ba 300 G la la wax. Mbir mi nag metti na torop. Nee naa ko weer bi dëkk bi ñu nekk nii mitti, xanaa kuy for xaalisam ci ay mbedd, waaye kuy liggéey di ñaq gañe sa xaalis bi ci li ngay liggéey mu lew la domb, doo ko jël di ko dugal ci ay connexion boo xamoon nii lay gaaw a jeexe, doo ko def. 5000 nga jënde ko connexion teg, matul 10 fan ñu naan la da ngay jëndaat 12 900. Am leen yërmande, ay jullit ngeen. Même bu leen ñeneen sax chefé, même bu leen France sax chefé, yéen ñi fi nekk nekkal fi service client, parce que da ngeen ni service client, kon yéen ñoo ngeen fi nekkal, kon war ngeen ñoo teg ci yoon. Ma ne ko léegi nag man su ma bëggee résilier sama contrat bi, dagg ko ak yéen, ban voie laay jaar? Ndax damay bañ jóge ba bëreel mu sori loolu, nga dem ba Touba ñu naan la indil léegi, indil papier, indil këyit bi nangam. Mu ne ma sa carte d'identité doo nga yóbbu. Ma ne ko carte d'identité donc, ma ne ko est-ce que su ma demee dinañ ma delloowaat, même bu ma joxul sama kii sax, sama 25 000, xanaa dinañ ma joxaat bokk sax sama xaalis boîte, ndaxte seen boîte ne nii ni mu beesee nii la, nii mu beesee nii laalu ma ko. La ngeen takkoon dugal ca biir mi ngi tekkiwu ma ko, ndax man sobu ma.
Mi ngi noonu Alaaji, moom daal ab victime la ci réseau boobu ñuy woowee Orange. Mu nekk loo xam ni nag Flybox yooyu itamit ñu bari nekk nañ ci ay victime. Man maa ngi la ko doon wax, man fi mu toll nii maa ngi ceeg ñaar yoo xam ni bu ci nekk tey amalatuma benn njariñ. Ñaar laa la wax. Bu njëkk bi ñoo ma ko jaay ni ma xawmal ñaata giga la am, 70 giga, ma jënd, ñu dem ba ci biir ñu ne génne nañ beneen buy def 300 giga comme bii femme bi wax. Ma jënd ko ay la yéwén bi sama waa kër demee Touba, ma jëlaat Flybox ba yóbbul leen ko. Ma dem Alaaji, ñu ni ma Flybox bi boo ko génnee Dakar du dox, te mu yore puce, nga jënd ko Orange jaay la ko ci lu leer, jox la contrat comme ni ko soxna si waxee Alaaji, te boo ko génnee sa koñ gi jugal ko beneen koñ du dox. Mu mel ni loolu nag arnaque la, wax dëgg Yàlla. Soxna si kon li ko dal metti na.
Waaw, soxna si de jàpp naa ni dafa comprendre wut mbir yi.
Waaw.
Xam nga yow mi jënd nga ko.
Waaw.
Man mi am naa ko.
Waaw.
Xam naa ka ko expliquer. Explication ba moo desee leer ci bopp bi. Parce que bi ñu koy jënd, waa ji daf ñu expliquer nañu ci moment bi dañ lay may 30 giga, mooy 30 giga yi mu wax noonu.
30 giga.
Après nag boo jëndee si ngay soog a am 300 giga yi. Te ba léegi defe naa ni loolu moom mi ngi dox. Parce que ba léegi Maa ngi koy dugal.
Waaw.
Te 300 giga yi même prix boobu mu nekkoon moom la ne. Te 30 giga yooyu nga wax ni moom lañ la wax ne la moom lañ lay may.
Waaw.
Mayoon nañ ko ko, kon defe naa ni moom boo seetee amul problème.
Waaw.
Moom moo comprendre wa ilaa ka ko doon expliquer. Explication ba moo desee Waaw, moo desee leer ci bopp ni mu ko ko waxee.
Ka ko doon wax moo ne ko weer nga jëm ak moom.
Moo baaxut. Waaye ñun bi ñu demee nit ñu expliquer, comprendre woon nañ 30 giga yooyu ne moom lañ lay may ci njëlbeen gi.
Waaw.
Kon foofu moom kii am na ci. Voilà, leneen li nga wax nag, man ba tey tamit gisaat naa koo xam ni mooy bi ñu njëkkoon a am.
Waaw, ñu 30
Nga xamante mooy 70 giga yi.
Waaw.
Man gis naa tamit keneen koo xam ni 70 giga yooyu moom la jël.
Waaw.
Demaat kii ko ñu loolu ko nu mu tuddati, xaw ma nu mu immigré jëm ci bii nga xam ni fa la nekk.
Waaw.
Maanaam moom pertul li nga xamante ni bii moom mooy mbir bi. Xam nga nag man boobu bi ma koy jënd, dama ko jënd rek ci benn waay bu ma sama benn waay boo xam ne moom da ko jëndoon.
Ci carte d'identité.
Kii wut moom moo kii quoi, man après moom laa ko delloowaat sax.
Ok.
Pour moom nag comme que ci turam la nekkoon. Moom it defaat na kii bi ba moom après nga xam ni boobu lay utiliser, mais léegi immigré na ba nekk ci bi nga xam ni moom mooy bu 300 kii bi, n'est-ce pas? Te donc boobu mi ngi dox moom tamit, boobu mi ngi dox normalement. Léegi nag leneen li nga xam nag man moo ci ne moom, li ma comprendre moom te bëgg naa waa Orange ñu leeral ci, mooy comme li nga xam ni moom nga def. Xam nga tey bu ma jëndee sama puce bii, parce que affaire yi puce lay def, n'est-ce pas?
Waaw.
Ak numéro. Man sama puce bii su ma ko jëndee, su ma demee Touba ci laay connecté wu.
Waaw, foo mën a dem ci.
Waaw, léegi donc lu tax nag yii box yi, boo demee Touba wala nga dem feneen, doo ci mën a connecté wu?
Waaw. Waaw.
Loolu moom wax dëgg fa Yàlla.
Gii mas naa ko fi indi mu
Parce que portable la war a ne quoi. Dafa war a mel ni comme portable.
Waaw.
Nga xam ne fu ko nit ki yóbbu rek, war na mën a dox.
Waaw. Waaw.
Loolu moom war nañ ñu ci indil ay explication yu leer.
Parce que c'est universel.
Waaye nag leneen li moom wax dëgg fa Yàlla, man gis naa ni daal ndaw si peut-être moom moo comprendre wala yaa ka ko expliqué.
Explication bi moo comprendre.
Li mu ko expliqué moom comprendre ko. Mais ñun lii ñu ko expliqué, lii lañ ñu expliqué woon.
Te itamit am na benn problème bu ci am.
Te it
Xam nga ndaw si dañ ko yóbbu Mbëbërin, fi ñuy wax Mbëbërin ci Touba, fu sori la.
Waaw.
Léegi tey flybox bi su fekkee Mbëbërin googu la ko yóbbu.
Waaw.
Tey su bëggee ñibbiwaat këram fa mu dëkk ca Touba côté jumaa ja, mën naa bañ a dox.
Waaw. Mën naa bañ a dox. Waaw, xam nga loolu tamit leneen la.
Parce que Ndax man jëlee naa sama box yëmbal gii, indi ko Walfadjri gi, doxul.
Waaw. Yëmbal.
Waaw, fii ma ni déeta waaye ma ñoqali dem Touba.
Waaw, loolu moom war nañ ko dindi moom. Bu fekkee ne moom ñoom lu ñu def la, loolu war nañ ko dindi.
Loolu arnaque la.
Waaw, parce que affaire bi war na dox fu ko waay mën a yóbbu rek ci Sénégal.
Waaw.
Territoire Sénégal.
Ah.
Fu ko waay mën a yóbbu war na mën a am connexion, parce que pour kii la.
Waaw.
Kii kii la.
Waaw.
Nu mu tuddati, portable la. daanaka Donc war nañ mën a dox fu ne quoi.
Portable, puce la.
Loolu moom waa Orange moom wax dëgg fa Yàlla nañ ñu leeral.
Facture yi moom ñëpp comprendre nañ leen, mais lii du facture, yaa jënd sa crédit.
Waaw. Waaw.
Puce la.
Waaw.
Ñun la doo ko déplacé.
Doo ko def, war nga ko déplacer moom.
Ah, vraiment.
Parce que mook téléphone bi ñoo yem.
Waa, génnal.
Ok, jaajëf.
Génnal ba suba ak jàmm, génnal. Di ja melo alaaji, sama jàllaabe bii de alaaji, mais bouton bi mooy kii quoi, téer bi xaw ma nu mu demee. Waaw, téer bouton bi mooy jékki-jékki di génn. Nii la war a demee alaaji.